Xam nga man bu ma live guddi bi, bëccëg damay nelaw, ñëpp xam nañ ko. Fouta Tampi moom, man dama ko bloqué sama TikTok, xëy na mu seetaane faux compte, mais dama ko xëcc ba mu ñëw, ma bloqué ko, numéro am j'ai supprimé, enregistré waat leen ngeen yor. Man gisuma si TikTok bi lu nit mën a wax si Kaliphone bu mu métti Kaliphone. Ba ma kañotalee barki démb, xale bu jigéen boobu ñëwoon ne ma koy daf ko def naka sudul noonu. Fouta Tampi kañot boobu la gis rek mu yeewu, parce que après laa gis daggit bi, parce que man après laa gis ne Fouta Tampi ndeke dafa ne ay Kaliphone man soxla ma kañot, yëgal naa leen seen feebar, ngeen woo ma rek. Après laa ko gis daggit yi, parce que man gisuma koon kañot la soxla woon. Yëgu moon ne sax defal nañ ko kañot. Ndeke TikTok bi am na ñu ko defaral kañot, mooy lu mu bëggoon, parce que comme kañotal naa xale bu jigéen boobu ñëwoon fii ne ma koy def ko tëddee, moo am 1 million quelque. Fouta Tampi loolu la gis rek, génn taal live, gis ne man dama ko war a defal kañot, parce que jamono jooju xaalis bu mu yoroon yëpp jeex na tàq. Ndax lan? Ndax dem na casino ba. On continue. Ma toog, man dama ko bloqué parce que gis naa ni dafa génnoon pour jaxase ma ak sénégalais yi. Pourtant dama yeewu gis benn dagit maman vulgaire, li Kaliphone waxoon loolu la Fouta Tampi. Fii ma toog si jardin bi nii laa toog, Fouta Tampi woo ma téléphone. Bi nga andi si TikTok bi amul benn njëriñ, wala du loola maman vulgaire wax? Pourtant man loolu laa wax, nit ñi ne dama soxor. Lu tax ma waxuñu maman vulgaire dafa soxor? Te pourtant mu ngi doon toog ne maman vulgaire woowu ko wala waxul maman vulgaire, mais ndeke man dégg naa daggit, maa ko gis daggit la fu maman vulgaire dina Fouta Tampi ba nga ma yëgalee sa feebar bi, dam la ne lii bu ko andi ci TikTok bi, man wax ma ko, lu ma ci am dinaa ko def. Pourtant man it loolu laa ko waxoon, mais bëggul lu ko Kaliphone di defaral wala maman vulgaire di defaral. Bu dee rek ordonnance la, jamono jooju jël na ordonnance ba yónnee woon Abi Arouna Diop, ba Abi Arouna Diop defal ko si suuf. Du ordonnance ko taxoon jóg, parce que weer bi dee na, mu ngi war a fay luwaas. Ba mu jaayee ci foire maman vulgaire ba moo taxaw devant tout le monde ne am na xaalis. Ana xaalis boobu? Ak man lu ma ko kañataloon 1 million yi ak lu teg la muy liggéey, waroon nañ gis bitig bi dafa waroon xum bu fees del. Mais ana xaalis boobu? Kenn gis ko. Mu jommi, mu bëgg ñu kañotalaat ko. Mais cette fois-ci ma ne ko du ma ko def, man mënuma dëkk rek nit kañot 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 kañot, jamais. Ok, ma toog, ma gis ay daggit kañotal nañ ko ba rox su woona ma barki démb ak démb yëpp ñu ngi déggante, macha Allah, ma koy nuyu, ne ma waa dañ ko kañotal, ainsi de suite, ainsi de suite. Ma ne ko lu mu bëggoon loolu ngeen ko may, man yëguma kañot bi, wax dëgg fa Yàlla, mais fii ak un mois dina ñëwaat jooyaat, ndax xaalis kañot bi da koy yóbbuwaat casino. Gis nga fi ma toog laa toog, benn xale bu jigéen woo ma démb si ngoon vers 20 heures Paris, ne ma Kaliphone, mën naa leen tegal audio bi de, dinaa changer voix bi, xëy na xale bu jigéen mu ngi si live. Mu ne Kaliphone, ndeke yow na la nit ñi moytu. Kaliphone, sama xol bi day jeex. Ma ne ko lan? Mu ne ma maa ngi nii sama kër, yow mos nañ ma présenté, daje nañ casino, man damay fréquenter casino. Ma ne ko waaw. Mu ne sama xarit mu ngi foofu, nee na ma yow de Fouta Tampi ñu kañotal démb, mu ngi nii ci casino bi depuis démb midi ba 20 heures mu ngi foofu. Xale bu jigéen bi ne da ngay wax rek Fouta Tampi mu casino, mu ne mu ngi nii toog di jouer. Mu ne kii nangamtaan, man sax bañ koy kañotal yónnee naa ba ay nit di yónnee ay 250 francs, 350. Fouta Tampi am na jot ñëwaat ci casino bi. Kooku ne ko mu ngi nii. Xale bu jigéen bi woo ma wax ma ko. Xale bu jigéen bi gëm naa waxam, mais pour ma am lu ma gën a wóor, dama woo sama yeneen nit yi nekk casino ba. Ñooñu ne ma ñoom nekkuñu fa, danoo dem màggali, mais naa xaar ñoom ñu coytu ñu xool est-ce que dëgg loolu du dëgg. Ñooñu woowaat ma ne ma Kaliphone, sama copain bi ma woo nee na Fouta mu ngi noonu di dem. Ma ne ko mu ngi noonu di dem? Mu ne waaw, mu ngi noonu di génn di ñibbi.
Ma ne ko ok. Ma woowaat xale bu jigéen bi, ne ko est-ce que yow doo déplacé wu dem casino, même bu dee dam lay jox aller retour passe pour nga fotol ma ko wala filmel ma ko, nga téye ne tey la samedi, mooy démb, tey la samedi le premier, maa ngi nii casino, nga yónnee ma ko pour preuve. Xale bu jigéen bi ne xaaral moo sama xarit bu jigéen bi xool est-ce que mën na ma defaral loolu. Xale bu jigéen bi woowaat ma ne ma sama xarit bi ne Fuuta ngi noonu di dem. Donc muy kon ñaari nit yi ma wax Fuuta ngi noonu di dem. Barki yonent bi, démb midi ba 19 heures fa la nekk. Te bu ngeen gisee nit nekk casino midi ba 19 heures, mooy da doon perte, parce que nit bu fa ñëwee midi 13 heures, bu gañee day ñibbi. Mais boo gisee nit yendu fa, c'est parce que dafa dugal di perte, di dugal di perte, ne xaar mu récupérer. Barki alxuraan, ma woo Abi Aaruna Diop, wax ko ko. Abi ak may dégg, mu ne xaaral mu woo ko. Abi woo ko, mu ne Abi man dew ma casino. Ma yónnee Abi Aaruna Diop audio yi, ma ne ko c'est juste rek pour vous dire nii lay dunde. Fii ak nit waxu ko bàyyil casino, lu mu am day dem. Léegi pour ngeen gën a xam, xale bu jigéen bi xëy na mu ngi may dégg, xaaral ma xool nu may changer voix, ngeen déglu. Xale bu jigéen bi am woo, ngeen déglu. Xaaral ma changer voix bi, xaaral ngeen déglu.
Ok, voix bi changé na, voix bi changé na. Ok, xaara, xaara. Voix bi changé na. Xoola lu ngeen gis fi hier. Gis nga li hier mooy démb. Xam nga ñun France fii ñu ngi ci 22 heures, kon dugaguñu minuit, mooy nekk avant-hier. Gis nga li hier la, mooy samedi bi. Audio yee nekk nii. Xale bu jigéen bi ma wool boppam moo ma contacté. Man ku ma kii yu bari yooyu damay am preuve. Xaar ma changé voix bi. Voix bi changé na wala changé wul? Du voix bi changé na? Voix bi changé na, voix bi changé na. Maa ngi teg xale bu jigéen moo ma wool boppam téléphone. Déglu leen.
Ça va et toi?
Déglu leen, déglu leen xale bu jigéen bi.
Alhamdulillah.
Oui, ça va et toi?
Alhamdulillah. Mas nañu présenté. Dafa am benn wax si Fouta.
Dégg ma?
Fouta Tampi.
Waaw.
Xam nga danga doon wax di kan dañoo kaño ma kaño bi sax sama xaalis dugg na ci. Il paraît que nag mu ngi casino di kan casino teeru bi di jouer.
Ah, mu ngi noonu. Man de kañatu la ma ko kan moo ko kañatal?
Ah, xam nga dama gis démb si réseau yi ñuy kañot, ñi di dugg seen xaalis yi.
Ah waaw, de ñoom loolu la ñu wax. Man toog naa wax ne buñ ko kañatalee loolu la bëgg. Kañ lañ ko gis teeru bi?
Seydina Muhammad, nit a ko gis woo ma di ma ko wax.
Loolu kañ la?
Da nga femme bi mu ngi wàcc barke Seydina Mouhamed ne nit a ko gis casino ba woo ko di ko ko wax, di wàcc Seydina Mouhamed. Man femme bi après la ma wax moom la kan ndeke ñu ngi doon daje casino ba. Leer na, nañ déglu.
Tey midi la fa dem.
Ah, bañ ko gisee tey waroon nañ ko mën a enregistré wala photo ko rek yónnee ñu gën ci am preuve.
Man loolu laa waxoon kooku de. Mais foofu mënoo fa photo parce que caméra yi moo tax. Il paraît que dafa am ay caméra te dañu ko sax bu rombee dañ koy gis.
Waaw, non, am nay caméra, mais peut-être bu génnee ci biti, bu génnee ci biti jël taxi wala leneen.
Maa lijjanti sa numéro de.
Ah.
Maa lijjanti sa numéro ba ñu jox ma ko, moo tax ma woo la.
Yow kan moo la ko wax la ko wóor na yow kan la?
Ku wóor la rek, ku wóor ku ma.
Ah, c'est bien. Man de mu ngi noonu, yàlla na ko yàlla defal jàmm. Li ma mënoon defal ko si kaw suuf yëpp defal naa.
Du dee ngeen audio bi gudd na. Maa ngi ñëw ci beneen xale bu góor bi. Déglul, déglul.
Xam nga ñoom xamuñu. Xam nga yow yaa ngi doon fréquenté casino, yow xam nga casino, man xam naa casino. Léegi moom day nëbb sénégalais yi. Xam nga ne boo ñëwee ba sa xarit gis ko, mais xam nga ne yow amul benn intérêt nga ñëw fi di ma fen.
Sama xarit bi di dafa gis mu ne ma yow ki ñu doon kañotal mu ngi fii. Ma ne ko fan? Ma ne ko du dëgg. Mu ne ma fii de bu fekkuloon puso mu waat ci doomam. Mu ne ma mu ngi nii. Mu ne ma man du ma fen ci, du ma ko fen kii lan la may apporter, mu ne ma ko fen. Mu ne ma kii moo ngi fi depuis midi, moo ngi fi ñu ne.
Dëgg la, du fa jóge, du fa jóge. Léegi man li ma ko mës a kañatale foofu la ko yóbbu. Woo naa ko si suuf, wax ko ko ba mu nekk, ma ne ko faaw nga bàyyi casino bi. Léegi sénégalais yi, ils n'ont rien compris, comprendre ñu dara dara dara, que kii casino lay fanaan, fa lay yendu.
Ay feebar bi dara jotu ko. Ba mu demee consulté ñu ko ne am nga début de kii cancer, y a rien. Ay nit naan cancer bee ko sonal, cancer bee fi. Gis nga jigéen bu fi amul cancer si àdduna bi. Léegi ñu bëgg ñëw, waaw, Yàlla baax na. De toute façon mu ngi noonu. Man bu ma woote woon casino boobu de mu ngi fa, man xam naa ni fenoo, parce que comme da nga doon nekk casino, sa xarit nekk casino, jigéen ñi ngi fa fees del, man je sais.
Dégg nga, maa ngi naan xale bu jigéen, man xam naa feno. Mu ngi naan barki Seydina Muhammad. Kon xam nga kii fenut. Mais pour gën a am lu ma leer, man dama woo sama benn copain ku góor. Déglul sama copain bi lu mu wax, déglul, déglul.
Njogaan naka moom? Cool. Cool. Foo nekk, yaa ngi casino wala?
Non, nee na loo soxla.
Ah ouais, non, dafa am ndax Fouta Tampi laa doon laaj, mu ngi foofu rek yooyu rek.
Ah, ma lijjanti la ko léegi,
Lijjantil ma, xoolal ma koo wa foofu rek, laajal ma ko rek, bu kenn yëg, après yow ma am ma def.
Dégg nga, si laa woo copain bi, parce que kii maa ngi moom dañ doon nekk casino foofu. Ma ne ko yaa ngi casino? Mu ne non non. Ma ne ko Fouta Tampi laa bëggoon xool ndax mu ngi foofu. Mu ne xaaral ma lijjanti la ko. Kii si la woote foofu. Da ngay gis kii daf ma woowaat ne ma sama copain bi nee na Fouta ngi noonu di génn. Barki yonent bi, déglul.
Allo.
Allo.
Waaw.
Léegi dafa génn, même pas 15 minutes.
Génn.
Dégg nga, copain bi ma woo mu ne xaaral ma lijjanti la, mu ne allo, léegi la fa génn, même pas 15 minutes, parce que kooku woote na casino ba am kooku fa nekk, kooku ne ko Fouta ngi noonu di génn. Xale bu jigéen bi si boppam ma doon wax sax di wax, ma woo kooku, kooku ne ma xaritam bu jigéen bi nee na Fouta génn na. Muy ñaari nit yi ma ne dem na léegi. Mënuñu fenandoo. Barki yonent bi, yonent bi laa lay waatal, aw ma benn sens toog fii di fenal Fouta, barki Alxuraan. Te nag mën na génn après jooy naan billaay wallaay, barki yonent bi, ah sama kalifa ak dama dal. Après sénégalais yi commencé naan dañuy saaga kali, mais man je m'en fous si ku ma saaga. Sama bakkanu njaboot dem na fa démb, parce que ñi ma woo ni ay magum jëmm lañ, ñu xam lañ ñun dañuy fréquenter casino. Leer na. Ok, ñu déglu. May ma yow moom ma bloqué la nga dem. Ok, aw ma temps, merci beaucoup. Ok, ñu déglu kii lu mu wax.
Léegi.
Waaw, même pas 15 minutes.
Waaye ku la ko wax ko wóor la.
Wallahi, barke Sëñ Tuuba.
Rawal kay, non, rawal, non, yow kay français.
Sama mag ma jaay yoo xam na.
Non, ancien nga, mais mën naa mu ñëwaat ci kanam bingo bi, parce que am na ku ma ne midi ba léegi mu ngi fa.
Voilà, très bien. Léegi dana ñëwaat ba dina ñëwaat.
Parce que comme ci kanam bingo la, xam naa bu ñu ñibbee.
Léegi dinaa coordination boy bi, dégg nga.
Coordonné kooku, bu ñëwee rek moom mu def la signe, nga def ma signe.
D'accord.
Action la, comme ça tey sa reer moom di nga jot sa reer. Mais ma ne.
Gis nga kii maa ngi koy naan di nga jot sa reer. Léegi léegi la may doon woowaat sax, xam naa ne yéegul live bi, seetaanu ko. Mu ngi ma naan kale li nga ma waxoon démb, ana sama reer? Maa ngi ko naan sama wéeb dafa jeex. Dinaa ko woo léegi nii, ngeen déglu seen bopp, xaar rek.
Ay 15 minutes la fa génn. Kan ma la ko waxee?
Même pas 15
Kan ma la ko waxee foofu? Ku góor.
Ah, benn boy bu fa nekk.
Waaw.
Góor, waaw.
Ok.
Yow koy xaar tuuti rek.
D'accord, non, kooku kay fenal moom, yow moom dama fen loolu xam sa.
D'accord.
Ok, kon maa ngi lay déglu fii.
D'accord.
Ok.
Dégg nga, kii ku góor la, moo ma woo ne ma booyam bi nekk foofu ku góor nee na dem na. Dégluwaatal xale bu jigéen bi.
Allo.
Waa.
Wax nga dëgg, bëccëg bi yëpp maa ngi fa woon.
Mu ngi foon bëccëg bi.
Dégg.
Waaw.
Loolu la saa waay wax.
Wallaay la la ma.
C'est-à-dire sama benn xarit laa woo di ko ko wax, mu ne ma Fouta Tampi nee na bàyyi na casino. Xam nga.
Muy kan?
Ma ne ko xaaral ma woo sama benn xarit, ma woo sama benn xarit, mu ne ko midi ba léegi mu ngi fa. Léegi pour bañ a weddi kooku moo tax ma ne xaaral ma woo Seydina, comme yow ancien nga foofu. Léegi yow ba nga woowee sa waa ji, waa ji dala confirmer ne mu ngi fa woon.
Waa ji ne ma léegi dafa génn, léegi dafa génn, léegi.
Dégg nga de, te mu ngi toog seen si Sénégalais, mu ne dafa feebar, dafa amee cancer, dafa jommi, day bëgg faju. Ma ne ko xaalis bi yëpp casino day doxaan dem, chaque jour mu ngi foofu. Fan yële ketal naa ko ay million ki million, casino bi ñaf ndem, mu delluwaat. Léegi comme instant bi daa jommi, weer bi dee na, amul lu mu fay, amatul marchandise, mu toogaat di jooy naan daf feebar, daf feebar. Nit ñi kay def laañ ko dem xam 1 million 500.
Démb ah.
Démb 1 million 500.
Kon moom lay indi fay.
Bañ a andi.
Kon moom lay indi fay, jot da koo jot, muy seen dara da koo jot.
Ah.
Yàlla xam na ne jot na ko.
Après la gars yi di comprendre, barke Rasulaay. Yow da nga dem foofu tey wala demoo fa tey?
Non, demoo fa de.
Demoo, demoo.
Mais man xam naa sax bu fa nekkee kay mën naa laa wax ne la man.
Waaw, bu fa nekkee rek yow waxal sa boy bi rek, bu fa ñëwaatee si kanam bingo, bingo dina am tey la samedi, non? Wala bingo dimanche la?
Waaw, dina am tey.
Bingo dina am si kaw.
Te déggal midi ba léegi fa lay yendu, parce que xam naa comme démb kañota lañ ko am xaalis bu dul jeex, fa lay nekk di jouer di perte, di jouer di perte. Comme am na fond, xam nga boo amee fond da nga fay yendu, parce que lu la fay yendu loo mooy yaa ngi jouer di perte, nga ne yaa ngi récupéré. Te yow xam nga ni casino bi weer bi bu deewee nii dañuy tëj machine yi pour lu ñu mën a fayee seen employé. Yoo xam nga casino bi.
Non, non, Ndiaye dafay waat.
Ah.
Yàlla xam na ne kenn jotu ko, wallahi dara. Barke Sëriñ Bamba, 10 dërëm jotu ko, 10 dërëm.
Non, yow ba nga fay dem, yaa ngi ko fa doon gis wala gëjoon na fa? Dañ fay gëj nii, yaa ngi ko fa doon gis?
Dama ne chaque jour maa fa naa la.
Yaa ngi koy gis, ma ne fan yii yaa ngi fa doon gis, gëjoon na fa wala?
Maa ngi koy gis kay chaque jour.
Fan yii nii.
Chaque jour ma tey waaw.
Déggal casino bi ñëpp ndey moo di dem bi, wax naa ko de, mais bàyyi ko, baax na boobu. Amul problème. Léegi si kanam ah. Baax na man kañot. Non, non, bi yoon kañotalu ma ko, bi yoon dama ne du ma ko def. Léegi nag ay yeneen sénégalais la dem di ma jéem a door si ñooñu naan dafa feebar, ñooñu di ma saaga naan Kaliphone daf soxor. Ma xam ne bu ma ko defaatee foofu la ko yóbbu, parce que man toog naa ne na ko bàyyi mu dëgër, ma ne bi yoon damay takk biiram. Léegi nag mu dem di ma door sénégalais.
Am na benn jour bi koy mu njëkk kañootal.
Ah.
Benn jour bi koy mu njëkk kañootal. Ay wallahi, kañoot bi ñu ngi doon mais Fuuta mi ngi ci biir, mi ngi ci biir sax.
Dama koy kañotal.
Billahi wallahi.
Waa ji nee na kañot bi ma ko doon kañotal, Fuuta boobu mu ngi si saalu casino bi di joué. Nee na billahi wallahi taalaay, nee na jour bi nga koy kañotal mu ngi ci saal bi toog si machine yi, ma koy kañotal fii. Dama mën a dëkkal nit di ko kañotal mu koy yóbbul casino. Waaye man ñaata sénégalais ñoo amee jafe-jafe ma war leen dimbali ñaata yoon? Toogal foofu.
Non, c'est pas vrai. Cet ndey di.
Déglul.
Mënu ko bàyyi. Dem na.
Dem na.
Man mi
Day bëri ne foofu bingo ba am tey.
Waaw, non, xam naa mën naa mu ñaat si bingo. Man kay dooguma la de, Yàlla xam na ne sama benn copain laa woo bu fa nekk kii. Moom si boppam nekk fa, mais dafa woo benn gayen. Gayen bi ne mu ngi noonu di dem yaa 15 minutes. Mooy li nga wax rek. Xam nga yow yaa ngi ñëwaat ne ma dem na.
Waaw.
Gayen bi kay moo woote foofu ne Fuuta ngi foofu, gayen bi ne ko Fuuta ngi noonu di dem. Te yow yaa ngi nii di woote waat ne ma dem na.
Dem na.
Non, gëm naa la, man kay xam naa ni mu ngi, mais nii nii day ñëwaat si kanam. Comme tey fa lay yendu midi bi ba ngoon, comme xam naa kañota lañ ko démb. Xam naa ni day am benn fond bu muy zee. Xam nga bu gagné woon, bu fa nekkee midi 13 heures rek, bu gagné woon day ñibbi. Mais boo gisee mu nekk fa midi ba 20 heures, parce que dafay perte, parce que dafay perte. Loolu la quoi.
Maa ngi wax kii sax photo bi, ma ne ko boo ko gisaa, mu ne ma ji Khadija, mënu ma photo bi.
Non, bu ko fotee foofu dafa am caméra.
Nee na dañ lay gis te dañ lay interdit.
Waaw.
Te nee na loolu boo ko tamit sax si téléphone wóorul. Te day gën a def.
Exactement. Non, non, problème bi kay mooy comme yow bu doon gëjoon nga fa, mun nga fa dem taxawaalu, nga xam ne yow faale woo, nga xam ne comme da nga fay bàyyi. Mais bu dee kuy joué foofu la moom, boo photo caméra yi dañ lay gis moom, wax dëgg fa, parce que moom day ñëw ne dañ maa photo, léegi caméra yi dañ génne, léegi dañu vérifier caméra yi dañ koy
Day génne de, man tout le temps man mii damay dem foofu jouer bingo affaire yooyu noonu.
Non, Lenn kay mooy tax mu
Du gis nga kii mu ngi naan tout le temps day dem foofu. May leen ma dindi voix bi.
Gis nga femme bi si boppam mu ngi naan gis nga man tout le temps damay dem foofu. Femme bi day dem foofu, man dama doon dem foofu. Femme bi moo jékki-jékki woo ma téléphone démb. Man bu dul loolu démb sax ba ma taalee waxuma si ay cagnotte, sama nekk nañ ko jox keesu état bu Sénégal. Keesu état bu Sénégal nañ ko ko jox. Man Yàlla sunu borom bés bu ne daf may jox dëgg ci kaw nit ñi. Mënuñu di kañotal nit, di ko kañotalaatal, di ko kañotalaatal. Nit kooku tàmm saa yu koy kañotalee mu dem casino mu perte xaalis mu ñëwaat ci TikTok bi, da koy jaral tous les moyens jooy. Te pourtant man maa toog gis daggit mu toog ne du ma woo Kaliphone, du ma woo Biggi. Ma dégg maman vulgaire ne ba muy dem hôpital sax ndeke Biggi moo ko mayoon paas jox ko dara. Gis nga genre boobu, kon kooku xam nga ni mu ngi ñëwoon pour dóor nit ñi. Dañu wante dëgg. Yow munoo ñëw nga ne da nga amee cancer, nga woo ma si suuf, ma ne la booy dem hôpital ñu jox la ordonnance wax ma ko. Mais loolu kay xanaa jeexal na wax. Demal hôpital ba ñu jox la ordonnance nga ñëw ci man, faale uma la, nga doog a kaas. Mais man woo nga ma nga ne ma da nga am début cancer, ma ne la bu ko andi si TikTok bi, ordonnance boo am woo ma wax ma ko, ma fay. Bu ma ko mënut a fay ma woo samay nit ñu fayal la. Waaw, loolu koo ko wax loolu doo sant Yàlla. Mu ne ma ok. Léegi mu ñëw toog di live di jooy naan man soxlu ma cagnotte, man nañ ma woo rek laa soxla. Mais nañ ma woo nga soxla, loolu dafa jar a taal live di jooy. Mais woowaatal Kaliphone xool ndax dina la jël wala du la jël.
Wala boo ma jotul, wool sama frère wala sama sœur nga waxtaan ak ñoom, wala nga woo say mbokk nga waxtaan ak ñoom, comme waxtaan rek nga soxla. Mais c'était pas le but. Le but, c'était pour ñu def le coûte que coûte pour ñu kañotal ko. Mais yow xam nga ne nit ku feebar moo amee stress, woo nga Kaliphone jotoo ko, woowal sa benn nijaay nga ne ko man de dama feebar, ngeen waxtaan, wool sa benn tante, wool sa benn xarit. Mais loolu aajo na nit ñëw toog wot bopp bi di jooy di victimiser wu, te daf ko tàmm. Parce que man daggit laa seetaan, man journée bi seetaanuma benn live, mais damay romb daggit yi ma gis moom si boppam mu ne Biggi baalu naa ko àq, parce que bëggoon na dóor Biggi si kanam sénégalais yi. Man loolu ñoom Biggi nangul ko, man du ma ko nangul, parce que gis naa après ñoom Biggi yegg live da ko Fouta Tampi di kaf ak moom. Man meluma noonu, man suis pas hypocrite. Man mënoo ñëw bëgg ma dóor ak sénégalais yi, nga bëgg ma ëlbatiku di naan noo war a woon def nii. Déedéet, dama lay tegee nële, xam ne sa mission bu jàlloon danga ma bëgg a yàq, mais mission boobu du jàll parce que Yàlla mu ngi fi. Yow nga feebar, nga yëkkati sa téléphone nga ne maa ngi dem hôpital, Biggi yëkkati jox la, nga ëlbatiku si kanam nit ñi nga ne Biggi woo naa ko jëluma. Man de Maman Vulgaire laa dégg daggit mu waxal ko boppam, mu ne yaa ngi naan da nga woo Biggi jotoo ko, Biggi nee na bi ngay dem hôpital moo la jox loo demee hôpital. Mais gis ngeen jaxase boobu. Pourtant Biggi du papam, du yaayam, du nijaayam, c'est pas forcé Biggi sax wo jël ko téléphone. Man du ma papam, du ma nijaayam, réseaux sociaux rek ñu xamante ah, c'est pas forcé sax ma décroché ko. Mais Fuuta moo ko tàmm. Ba yaayam feebare, def na audio daal di ñëw menacé ñëpp ne yéen waa APR, bu ngeen seetaane ba sama yaay dee, dinaa jàkkaarloog yéen, dina métti si yéen. Mais waa APR ñoo war a faj yaayam bu feebar. Déggoon ngeen audio boobu. Mu ëlbatiku mu ñëw casino, directeur casino ba laaj ko kayit ordonnance, mu joxe ñooñu, ñooñu ñoo ko jëloon en charge yaayam sama kanam. Parce que casino boo fa nekkee, sa anniversaire bu jotee dañ lay defaral anniversaire, may la ay points. Boo nekkee si jafe-jafe dañ lay dimbali, parce que casino bi day doxaan day sa xaalis, day lekk sa xaalis. Kon dañuy xam ne ñoom lu ñu lay joxaat ci sa xaalis la rek, dañuy def solidarité casino. Tey jii boo fa joué, tey la lan, dimanche, boo fa joué semaine bi yëpp li nga perte, buñ ko calculer gis na perte nga 3 millions, 4 millions, da ngay jékki-jékki ñu may la 1000 points wala 2000 points. 2000 points yooyu boo ko naroon jënd, da nga ko doon jëndee 500 000 wala 1 million, dañ la koy may pour nga joué waat. Loolu moo nekk casino. Ñi ko xam xam nañ ko. Man fréquenté naa fa, xam naa li fa nekk. Du lu baax, day rey nit. Addiction la, boo ko tàmmee mën nga jaay sa kër ndax casino. Boo fa demee léegi di nga fa fekk ay théâtre kat ñu ngi foofu, fa la ñu nekk ba 6 heures du matin, ay maire ak ay paa yu bejjaaw yu sikkim téye bant, ñu ngi foofu, fa la ñu nekk ba fajar. Boo ko tàmmee fii ak dogu woon ne lii bàyyi naa ko, lépp lu ma mës a perte bàyyi naa leen ko, doo ko bàyyi. Da ngay ne tout le temps damay jëli sama xaalis. Boo jëli jee sa xaalis si lañ lay gën a ñàpp sa lu bon. Munoo gagné casino, parce que casino bi boîte la boo xam ne nit ki dafa jënd terrain, ñëw tabax ko, def climatiseur, def fa ay musique, def fa ay machine, mu jëndee ko ay millions. Yow nga bëgg ñëw fële nga jël xaalisam nga dem, munut nekk. Ban nit mooy am milliard ñëw gas teen rek, yow ngay ñëw te tëbb si milliards yi di dem? Déedéet, loolu once la, lonkal la. Man après laa ko comprendre, parce que damay ne ban nit mooy ñëw jënd terrain nu, tabax ko, def climatiseur, courant bi, fay gardien yi, yow muy ñëw ngay teg xaalis di yóbbu xaalisam. Yow sa xaalis boobu lay tabaxee terrain, sa xaalis boobu lay fay gardien bi, sa xaalis boobu lay fay ñi di liggéey si casino bi. Après la comprendre boobu fekk perte na 20 millions. Bés mu ne ma ko waxaat ko, barke yonent bi, ñu ngi may seetaan. Parce que bu lay lekk doo comprendre ne mu ngi lay lekk. Dama doon toog 21 heures, bu ma fa duggee balaa 1 heure du matin 3 millions jeex. Ñu bëri noonu la leen reyee. Am na benn waay casino laa ko fekk Europe fii la nekkoon, mbokk président Macky Sall la, ku am alal. Mujj bi maa koy may paas. Dama doon toog mu won ma portable am, won ma chemise yu weex yi mu doon sol, oto xaama ñi ko njëkk am Sénégal xaama, mu won ma si bu weex, bu zone, bu ñuul. Mu won ma këram ngan di maison blanche yu ngande yu rafet. Mujj bi maa koy may paas. Te ñëw ne Kaliphone, Kaliphone bandam mbaddaay bandam. Billahi wallahi wa taala, li mu yoroon ci alal yëpp casino doxaan na dem. Parce que day topp nga dem ba da ngay jaay sa oto, da ngay jaay sa kër, après nga ëlbatiku naan damay récupérer. Buñ la lebalee 1 million nga ne xaaral ma dem dugal pour mën a gagner 20 millions. Si noonu 1 million boobu nga andiwaat bees, dañ lay gis ci caméra yi.
Dañuy jékki-jékki gagné loola benn 3 millions, nga ne waay, fekk perte nga 25 millions, nga wuti ji beneen 1 million, ñu gis la si caméra bi, xam machine bi nga toog. Dañuy jékki-jékki ubbil la, gagné loola sax 5 millions. Comme yaa ngi perte 25 millions, xam nañ ne buñ la joxee 5 millions doo dem, parce que tu as sa 20 millions des na fa. Loolu mooy meeb bi. Nga ne waay, gagné naa 5 millions, ba nga téye ko ba encaissé ko sa poche, nga nekk di zee di zee di zee ba ñu dóoraat 2 millions bi, nga sonn, nga ne xaar nga ñibbeeg 3 millions. Mais le lendemain da ngay ñëwaat, parce que da ngay jàpp ne bàyyi nga fa sa 25 millions. Léegi comme gagné nga dégg nga 5 millions, suba di nga ñëwaat, di nga gagné 10 millions wala leneen. Nga ñëwaat di zeewaat di zeewaat ba 5 millions yi nga gagné woon, 200 000 nga siy dese, mooy jëlaat nañ ko. Ba 200 000 yi nga dese woon, ñu lekkaat ko. Nga jommi, nga dem wuti sa benn xarit, ne ko aal ma sa oto, damay voyage. Sa xarit da lay xam ne yow macha Allah xaritam nga, nga jël oto boobu ñëw garanti ko foofu. Am na ñu fay toog, boo fa andee oto bu am valeur, mën nañ la lebal 3 millions, mën nañ la lebal 4 millions. Il suffit nga jox leen oto bi ak caabi ak carte grise. 3 millions yooyu ñu lay lebal, moom ngay ñëwaat di jouer. Da ngay jouer di jouer di jouer di jouer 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 ba nga perte 2 millions 700 mille, mu ngi ci kees bi. Gars yi jékki-jékki gagné loolu 1 million 500, nga yuuxu waay gagné nga. Fekk yow yaa ngi àndoon 3 millions, dóor nañ la ba 2 millions 700 mille, mu des 3 millions, mu des 300 mille, ñu ubbil la machine bi, nga gagné 1 million 500. Kon xam nga ne loolu mooy lekk nañ sa 1 million 500. Fekk gëmmantu nga, nga ñibbi. Oto bi moom fa nga koy bàyyi, parce que 3 millions nga ko lañ la lebaloon. Nga des ak sa xarit boobu. Si ëllëg si nga ne xaara sangu, nga nekk à force, tey da nga bëgg ñàpp 10 millions. Ngay ñëw, affaire bi di la wan ne que léegi 10 millions yi wadd, wala léegi 30 millions yi wadd, wala 15 millions yi léegi mu wadd. Nga nekk si nekk si ba 1 million 500 yi nga dese woon dem, machine bi da koy dóoraat, nga dese taatu neen, nga toog foofu di tourner rond. Léegi mooy yow démb mosal nañ la 1 million 500, nga ñibbeeg.